Waxuma ay soosu kaani, waxuma kaani sodam, kaani xeeñ bu cosaan bi ñu xam ci réew mi. Moom tamit ci ñam yi baax ci nit la bokk te mën a faj yu bari. Suñu sangu tedd Mawlana Cheikh Saalihu bokkoon na ci yim gënoon a fonk ci buy jëfandiku, ak mboolem ñu ko xam nag. Kaani xeeñ day faj cancer, pour mu wax leen ko tey. Day faj jabet, ngeen xam ko tey. Day faj ulcère, day faj estomac, yooyu yëpp dafay faj sax li nit ñi tudde seytaane, pour mu leer, ndax dafa am rawxaaniya moom tamit. Kaani xeeñ dafa set, dafa set, dafa sell. Ci dog-dog boo daam ko doon wootee. Kaani xeeñ dafa set, dafa sell, dafa am roxaaniya bu ci nekk, moo tax mu man lim mañ. Surtout jigéen ñi nga xam ne am doom daf leen a tëx, dañ ko war a boole ci li ñuy dunde, ndékki, añ, reer ko ci paccal. Waxuma nag nga jëm jël kaani rek xëpp ci, dëbb si kaani ba mu mokk rek nga koy xëpp, kooku moom waxuma ko. Kaani sadaam waxuma ko, kaani guwaana waxuma ko, soosu kaani waxuma ko. Jëmmi kaani xeeñ bii ñuy bay naturel ci suuf si muy ñor, moom laa wax ne moo bokk na ci yi gën a baax ci dundu nit. Dafay yaatal xalaayaayu secteur yaram yi ci yaram yépp, surtout sadit yi nga xam ne tiwoo yu sew yooyu nga xam ne ci la deret jiy jaar. Bu ko nit ki jëfandikoo, tiwoo yooyu dafay ubbiku, dafay dundal walax njaan yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am doom, muy ci góor muy ci jigéen. Dafay nuggal activé yaramu jigéen ba butiitu njurukaay bi fi ne fi li jóge ci góor gi dugg ci jigéen gi, pour mu activé, maanaam mu yéeg, tàngoor woowu yokk xaraara bi. Kaani xeeñ moom lay def. Moo tax jigéen ñi bu ñu ko jëfandikoo am doom mën leen a yomb. Moo tax bañ daan lekk kaani xeeñ ca cosaan am doom yomboon. Biñ nee ba dugal ci ay soosu kaani, dugal ci ay kaani sodam, ay kaani guwaana, la problème yëpp tàmbali. Kaani xeeñ ci bay bi képp, bu fekkee kaani xeeñ képp la nga di ko bay, lu mbay mi naat naat, lu bay mi mbaax mbaax, boo fa dugalee ay daal bootul mu xaru. Bu fa jigéen gu set setu duggee mu xaru, bu fa sobee duggee mu xaru. Kaani te kaani dafa am mbóot mu Yàlla, ndax dafa weex, dafa lex, dafa weex ci kaw ba noppi lewet ci biir. Kaani moo gën a lewet naanaa, parce que gàncax da ci am gàncax yoo xam ne day lewet ci kaw, weex xatt ci biir. Nga gis boo xam ne day weex xatt ci biir, day weex xatt ci kaw, lewet domm ci biir. Kaani noonu la mel, dafa weex nii ci kaw, mais biiram dafa lewet. Naanaa li muy neex a naan neex a naan moo gën a soxor kaani ci biir ci nit. Ku ko wedd dëkkal naan naanaa ba xam, surtout naanaa ci bi mant bi nga xool, bu dee góor dee ko naan nga xool, léegi tey nga sedd guy mel ne glace. Moo tax muy faj tension. Kaani dafa weex ci kaw mais amul gravité. Cheikh Saliou daana wax ne nit dafay am estomac wala dara, lekk kaani mu yëngal ko, mu jàpp ne kaani gi dafay yokk estomac bi, fekk ne déedéet, faj gam koy faj moo tax mu di ko yëg. Mais nit ki bu amee estomac gi ulcère bi mu doon tey paccal kaani, nga xam ne koy paccal kaani xeeñ bi, di ko paccal ci buy ndékki wala buy añ wala buy reer, di lekkaale ñam woowu, day faj estomac bi. Bu dee góor gi nga xam ne am na ndox, mi ngi sëy di yëg lépp, waaye dafa mënut a am doom, ndax walax njaan yi war a nekk ci ndox mi, walax njaan yooyu ñooy dee. La koy rey nag mën naa nekk siitu, mën naa nekk leneen. Kaani xeeñ day dundal walax njaan yooyu. Bu dee jigéen gi tamit la même chose, surtout ñi nga xam ne seen régal dafa normal, nañ koy jëfandikoo. Paccal rek nag moom yomb la, amul jël lekk noonu de, di ko paccal mu bokk ci dund gi. Dafa bokk ci ñu war a dunde bët bu set, dañ ko war a dunde. Jigéen ñi nga xam ne seen régal dafa normal, ñi nga xam ne seen ndox dafa oyof, wala jigéen ñi nga xam ne seen yaram dafay yéex a activé, tàngoor wi dafay yéex a yéeg, te li feeg ñu ngi yéex a yéeg doom jafe ko. Góor dafa am chiffre X ci ndoxam ak Y, ndax X A, jigéen X rek la am. Kon mu doon góor mu doon jigéen, kooku ci góor gi la. Waaye chaque jour bu ñu àndee ñoom ñaari ndox yooyu, fépp ndox yooyu, walax njaan yooyu di course, Y mooy jiitu chaque jour.
Mais jiitu ba mu fay jiitu, bu fekkente ne jigéen gi dafa yeex, dafa teeloon a activé, maanaam biir fi booy bi fi mu dugg dafa maanaam pour mu ubbi ko dafay am ci tàngoor lu muy aajowoo. Tàngoor woowu nag léegi da koy néewle. Kaani moo tax bu ko jigéen di lekk tàngoor day teel activé. Moo tax suñu bëgg jigéen saa bu tolloo ci ak set, nga xam ne gis na deret ba set tey ba am ñaari fan yooyu, bu fekkee mi ngi koy bàyyi xel rek di natt tàngooram, saa bu gisee mu def 39 virgule wala 38 virgule rek, foofu pour mu am fi doom da koy yomb. Bu fiy sëy mën naa am doom, ndax day fekk yaram tàngoor dafay activé, day gaaw ubbi ko. Léegi nag bu fekkee walax njaan woowu di Y dafa teel a agsi seen mu ubbi ko, bu duggee rek pour mu am doom bu da koy yomb. Mais heureusement fi problème bi nekk mooy ñaari walax njaan yi saa bu àndee di dëggee, muy X bi Y bi, nga xam ne X bi mooy jiitu, mais buñ accès di xaar pour bu jigéen gi mën a ubbi ko, X bi moom day dee, moom mënut a xaar lu yàgg. Maanaam Y bi boobu la wax, day dee, mënut a xaar lu yàgg, X baa fay des. Moo tax ñu bari doom yu jigéen di leen yomb, ndax léegi jigéen ñi pour mu anoon activé ay sënam activé, boutique gi activé ba ma mën a gaaw ubbi ko, tàngoor yi mu soxla da koy yeex a def. Moo tax lu ëpp nag comme Y moom day gaaw a de, X baa fay toog di xaar tuuti. Moo tax ñu bari da am doom yu jigéen. Moo tax ki bëgg doom yu góor tamit loolu ñoom ñaar ñi sëy war dañ koy bàyyi xel di ko waxtaane, wala ñu bëgg ak njaboot rek. Xalaa kulli xaal kaani bi loolu lay jariñ ci yaram bu jigéen. Bu dee góor tamit loolu lay jariñ ci ndoxam, dafay dundal walax njaan yooyu, muy walax njaan bu góor bi, muy walax njaan bu jigéen bi. Góor dafa am jigéen ak bu góor, jigéen jigéen rek la am. Moo tax tamit nit ñi am doom muy doon jigéen, buñ ko jiiñ jigéen, loolu góor gi la, ci góor gi la. Ndax saa bu X ñëwee fekk ci X jigéen gi muy jigéen, su Y góor gi ñëwee fekk ci X jigéen gi muy góor. Lu simple la. Moo tax kaani lu baax la, surtout ñi amee cancer nañ koy jëfandikoo di ko pàccal ci yu ñam. Même bu nit ki amagul cancer te di ko lekk ba keroog muy faatu da koy dégg, ndax cancer dafa laal tuuti ci seytaane. Bu ma ko mënoon misaal, waxuma nag seytaane yii nit ñuy wax nii di leen tumal ay juggudee yooyu démé, parce que tawat yu bari tamit seytaane daf cee làqatu. Benn waaye ñëw ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Seydina boo xoolee nettalee, ne ko sama mbokk mi biiram day metti. Mu ne ko jox ko lem, mu jox ko lem, ñëwaat ne ko biir baa ngay metti de. Yonent bi ne ko joxaat ko lem, mu joxaat ko lem, ñëwaat ne ko biir baa ngay metti. Yonent bi ne ko sadaqa Allahu al-azim, maanaam Yàlla moom li mu wax lu wér la, waaye kasaba banu axika, sa biir mbokk mi day fen, seytaane ci laxasu. Demal nga joxaat ko lem, mu joxaat ko lem, mu door a wér. Tawat yu bari am na fii ci kilifay Tuubaa yi, ci njabootu sëriñ bi, koo xam ne mas na jug fajar di bëgg a jàpp, gis baaraamu sànqaleñ bi neew yi di metti ba mënu koo jàpp. Mu xalaatati ba yàgg mu ne naa dem wax ko ku tedd ki. Ba mu demee sëñ bi ko boo demee demal jàpp, seytaane képp la. Ba mu ñëwee ba tàmbalee tooy la gis ne baaraam bi dara nekkatu fa. Nit Yàlla tamit seytaane dana jaar ak ñoom foofu. Moo tax ñu bari ci nit Yàlla yi cancer di leen faagaagal. Waaw, donte ne garab tubaab bi am na ñu koy joxe, tubaab bi créé nañ cancer, am na lu ñu ci créé moom. Ñàkk énergie jant bi dafay joxe cancer, moo tax cancer ëpp ci réewi tubaab bi. Mais Afrique moom ku fi cancer dañ ko war a lijjanti, parce que énergie bi jant bi joxe dafa doy, te taalama énergie boobu mi ngi doy, cancer dañ ko war a dégg. Ba ci sax mooy nattu bi Yàlla, jaam bi jëfut lu tax Yàlla man koo yërëm, wala jëfut lu tax Yàlla man koo jox li mu ko bëgg a jox ci ngëneel, ëllëg yow man xëyam mu teg ko cancer, parce que tawat bu metti la. Waaye kaani xeeñ tam rawaxaanam boobu, roxaanee boobu mu am, dafay dox diggante nit ak cancer, parce que dafay nettoyer deret ji, dafay dàqu tooke cancer bi. Moo tax ki amul cancer di ko jëfandikoo mën na ko bañ am diiru dundam. Ñoo jox exemple daal mooy lu Seex Saalihu fonkoon la, ci bokk na ci ñam yi mu gënoon fonk muy kaani xeeñ mu naturel bi nag laa wax ak basante. Ëllëg moom danañ ci ñëw. Kon ñu xam ne même ñi nga xam seen ndox dafa tëju mun ñoo dem saw, buñ koy lekk léegi day ñu saw. Ñi nga xam ne buñ lekkee ñam day yeex a rees bañ yëg ko, kaani xeeñ buñ koy boole ci li ñuy ndékkee ak li ñuy añ ak li ñuy reere, ñam yi day rees par force, booy lekk mooy rees. Loolu ni ko kaani xeeñ mel ne tamit sump noonu la ko mane. Dana ci ñëw moom tamit beneen jotaay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Boo amee ay questions yu fi rot ci loolu mën koo tontu ba ñu tëj jotaay bi incha allah.
Sëriñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yow. Sëriñ Cheikh Kane, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëriñ Daouda Diouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax ak mbooleem ñi àndal jotaay bi ñépp nag, bàyyiwun kenn. Sëriñ Diop, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Sëriñ Cheikhouna Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Mamadou Dame Dieng, ah ndeysaan, waa xam-xam de amut lu ko dàq. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne minal mahdi ilal lahdi, ni ki fi mu juddoo ba fi faatoo xam-xam du fi wees. Kon te kun aaliman aw muta aw muta kun aaliman aw muhibban aw mustamian ila axiril xadis. Kun aaliman aw mutaaliman aw muhibban aw mustamian wala takun xaamisatan fa taxlik. Na nga nekk di borom xam-xam, wala nga jàng xam-xam, wala nga bëgg xam-xam, wala nga déglu xam-xam. Bul nekk juróomee bu ndax baaxul day alage, te mooy ñàkk am soxla ci xam-xam. Àdduna di ko tardé lépp mooy ñàkk teg mbir ci xam-xam, waaye loo ci delloo ci xam-xam rek daal di am jàmm. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkk ci yow.